Alxuraan mer. Sëriñ Tuubaa ni ko kaañu dem ma delloo la fa la Yàlla tegoon, defar lu ay lal yu rafet, jënd ay mbàjj teg ci. Bu guddi jotee ñëpp jàpp ni Sëriñ Tuubaa da ciy tëdd di nelaw, mu yëkkati kaamilu alxuraan yi teg ci kaw lal yi, booleeg parfum yi gën ca jamono jooje, sikki ak libeeg miski la daan jënd. Du ci yem di ko pomp, waaye day booleeg di ko woy, sukk ci suuf di pomp alxuraan, naan ko: yaa kitaabal karimi, anta xabibi wa xalili wa qablu kunta tabibi.
يا كتاب الكريم، أنت حبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي.
Naan ko: min alxaqi jaa alxaqu lil xaqi fii saxbi bi xaqin mubinin laa yuaanihi min saxbi. Ñu ne ko looy dund? Mu ne: kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi. Sëñ Tuubaa nee na foofu yi laa jaar ak alxuraan ba tax alxuraan yëkkati ma, andi ma ci kanam suñu borom, ma jàkkaarloog moom. Nee na keroog Yàlla moo ma tegtal Rasulullah ni ma: Ahmadu. Ma ne ko Mbàkke. Mu ne ma: ku moom alxuraan? Ma ne ko yow. Mu woo jundu lay ba ñëw, mu ni leen: ku moom alxuraan? Ñëpp ni ko yow. Sëñ Tuubaa nee na keroog la suñu borom ne ma: Ahmadu. Ma ne ko Mbàkke. Mu ne ma: may naa la alxuraan.